Ah, Modou Mbaye ngoog de.
Jules Baldé ngi nii.
Waaw Jules.
Sama adversaire la.
Ah, Modou Mbaye, la moo la andi fii?
Bëri nañ combat bu métti sama carrière, combat bi ci gën a métti Jules Baldé laa ko bëreel.
Boobu fan la amee woon?
Casamance, xam na.
Casamance. Ah Jules.
Waaw.
Ku daanoon?
Mooma daan.
Nu mu la daanee? Mais Modou Mbaye, la nga ut fii heure bi Pikine heure bi?
Damaa ñëw Bantamba si.
Ah, Bantamba yow kan?
Maa jël si Jacob.
Jacob.
Waaw. Waaw, xam nga ñoom seen combat maa ci nekkoon.
Waaw.
Promotion bi. Bon, jeex na. Coow li bari na.
Waaw.
Te seen combat ñoom moo amoon, moo am coow ci Sénégal.
Waaw.
Moom la Sénégalais yi di xaar.
Dëgg la.
Man xaar ma ñëw leeral coow li lu ko waral.
Mais yow lan ban coow lan nga si jàngat combat boobu Jacob Baldé?
Manque d'organisation la rek.
Manque d'organisation.
Manque d'organisation la.
Waaw.
Moo am parce que CNG am na noo xamante ne nii. War nañ dépasser loolu quoi.
Mais lii gisoon nañ ko si Ousa Sow, Jules Baldé. Gris Bordeaux duggoon moo ñëw yàq ko.
Waaw, Gris Bordeaux moo ko defoon, ñu aj ko 6 mois.
Naar Touré Gambien.
Waaw, ak Tafa Mbër kii.
Waaw.
Tafa Mbër Alioune Seye Junior.
Waaw.
Ama Dia moo ko defoon.
Waaw. Dëgg la.
Bon, xam nga mboq dafa garaaw.
Waaw.
Te nit nga sa nit. Koo xamante ne ànd ngeen 6 mois, 3 mois ngeen di préparer benn affaire.
Waaw.
Nga ñëw ci benn fraction de seconde mu des ñu jekk ko. Day metti, dafa metti, neexu nit. Personne du neex a muñ.
Lu neex a muñ.
Mais un sportif war na dépasser niveau boobu. Sportif day dépasser niveau boobu.
Yow boo nekkoon CNG, victoire bi koo koy jox?
Papa ay kii booy Jacob Baldé laa koy jox. Ci action boobu. Mais bu ma nekkoon CNG aussi, waroon nañoo xool blessure Jacob bi.
Waaw.
Pourquoi ñu takk ko pour bëreloo ko?
Tur bëri loo ko.
Takk nit, band loxoom.
Waaw.
Pour bëreloo ko, su bëggee dóor ak gauche bi, coup bi du am force bi mu war a am.
Waaw.
Yooyu yëpp tamit nañ ci bàyyi xel. Na ci waa CNG bàyyi xel. Waaw.
Looy wax sa jigéen Ndeye Gueye?
Waaw, Ndeye Gueye di ko encouragé. Di ko wax ni nii la quoi, Yàlla suñu borom mooy dogal.
Waaw.
Jacob daa préparé.
Waaw.
Papa préparé. Jacob ànd ak ay mbokkam, papa ànd ak ay mbokkam. Ku nekk def li nga xam. Mais nag le dernier mot. Moo li mujj, Yàlla suñu borom moom moo koy joxe.
Dëgg la.
Te Yàlla moo dogal lii nga xamante ne nii moom moo ci am. Ndeye Gueye na sant Yàlla. Jàppale waat jëkkëram. Gën ko jàppale parce que gis nañ ni mu koy jàppale. Lii la quoi, daf mi ngi ci sëy, mi ngi ci jaamu Yàlla.
Waaw.
Na si jaamu Yàlla, Yàlla gën leen boole. Defal leen jàmm te lafal leen cat.
Avenir u Papa Boy Djiné, yow tey loo koy wax?
Waaw, papa nag.
Si wàllu làmb, objectivement.
Objectivement.
Waaw.
Entre frères.
Waaw.
Su ma doon moom damay pause at làmb.
Day pause.
Day pause.
Bouton pause bi lay teg.
Day pause. Toog.
Lu tax? Lu tax?
Jël temps toog. Waxtaan.
Waaw.
Xool. Ndax moom war na nekk mbër. Wala war a nekkul, warul nekk mbër. Parce que làmb dañ koy seet.
Waaw.
Ñu fi bëri, ñu fi bëree dañuy seet quoi, ñu law waa lii baax na, def ko. Boo ko defee dina baax. Mais papa xëy na bu dee chance am nekkul ci làmb, mu xool.
Waaw.
Bu chance am nekkee feneen, mu dem dabu ko.
Dem dabu ko.
Mu dem jëli ko.
Yow ni nan nga gisee?
Man damaa yërëm Papa Boy Djiné.
Papa Boy Djiné nan nga ko gisee?
Dama ko xam moo tax dama ko yërëm parce que dama ko xam.
Danga ko xam.
Xolam dafa rafet. Dafa baax.
Waaw, ndeysaan.
Te nit bu baaxee, Yàlla suñu borom dalay teg yenn tolof tolof yi. Waaw.
La moo ko manqué si mbër pour yow?
Papa Boy Djiné.
Dafa manqué safara.
Li ko manqué, xaw ma fan la koy manqué, mais bu duggee ci géew bi la koy manqué. Bu duggee ci biir géew bi.
Waaw.
Non, da koy manqué.
Koy manqué, dëgg la.
Waaw. Est ba pare, est-ce que am na doole? Bu dee am na doole.
Waaw.
Parce que ñaax warul ñàkk doole quoi, parce que bu ñaaxoon doole aussi Jacob xanaa daan na ko bu yàgg.
Daan na ko yàgg. Avenir Jacob foo ko gisee?
Ah, mi ngi ci.
Mu ngi ci.
Waay, Jacob mooy doonu fa, moo doonu Fallaye.
Moo doon Fallaye ah.
Waaw, Jacob mooy Falaye Baldé.
Dëgg la.
Noonu la demee.
Dëgg la.
Noonu la demee.
Démb combat Gris Bordeaux Balla Gaye 2 bi, ban jàngat nga si def? Comme que jeex na.
Ñoom ñaar ñëpp Ñoom ñaar ñëpp, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Waaw.
Ils sont près de leur fin de carrière.
Sont près de leur fin de carrière.
Ils sont près, ils sont trop près de leur fin de carrière. Trop même.
Trop même.
Ah.
Mais Balla Gaye, il est né en 86.
Ah, ils sont près de leur fin de carrière.
Jules Baldé nee na seen combat moo gën a neex. Jules Baldé nee na seen combat moo gën a neex combat.
Seen Combat moo gën a neex combat xale yi, c'est normal parce que ñoom ñaar ñëpp ay attaquant lañu.
Ah.
Waaye Diène Kairé Quench, bi ñu ñëwee fii taxaw, bi ñu paree ñoom dégg nañ dëgg.
Mais da nga ne dañu nekk prêt.
Non, ils sont près de leur fin de carrière. Tamit, quoi qu'on puisse dire, Gris Bordeaux a fait 25 ans de carrière.
Waaw, mais Balla a fait 17 ans.
Balla a fait 17 ans, mais a fait ce que un lutteur doit faire sur 10 ans. Balla l'a fait sur 5 ans.
Dëgg la. 2005 2012.
Balla n'a plus rien à prouver aux Sénégalais. Balla Gaye 2, il n'a plus rien à prouver aux Sénégalais.
Mais nit ñi dañuy wax démb si forme ñaari mbër yi, loolu lan nga gisee si ñaari forme mbër?
Seen forme foofu lañ toll.
Mbër yi foofu lañ toll. Ay mag lañu. Nekkatuñu xale.
Bëre bi neex na lu ñu bëre yow neex na la.
Torop torop.
Dama jël Abdou Bakhoum mu ne ak combat bu riche ñoom ñaar lañu bëre.
Combat bu neex lañ bëre, bu riche.
Mu riche.
Mais boo xoolee seen corpulence, xool ni ñu bëree, seen lenteur d'exécution. Nga xam ni ils sont près de leur fin de carrière. Jege nañ ko.
Avenir Gris Bordeaux.
Amatul avenir ci làmb. Mais qu'on puisse dire. Mais Gris, ban avenir la amati ci làmb? Kan lay bëreel? Xanaa may booyu chance. Loolay avenir am ci làmb.
Amatul avenir ci làmb.
Non, kan lay bëreelati? Gris Bordeaux amatul combat choc. Te bu ñuy wax un avenir, dañuy wax koo xamante ni il a 5 ans devant lui. Il a 10 ans devant lui. Mais Gris Bordeaux n'a plus 3 ans dans l'arène. Il n'a plus d'avenir. Il a fait ce qu'il avait à faire. Na dem gunge ay raxam ñu ñëw bëre. Loolu moo ci des. Gris Bordeaux n'a plus rien à faire ci làmb ji.
Balla Gaye.
Balla Gaye des na ko ñaari combat. Ci contrat yi mu nekk.
Mook Boy Niang 2 bi, loo si gis?
Bon, mënu ma si wax. Non. Duma wax ci combat bu Gaston Production organisé pour mu leer, waaw.
Waaw, looy tàggatoo?
Di la bëggee, di la ñaanal, mais père, bëgg nga fii. Yow seet naa Ama Baldé, yow rek yaa koy am.
Ah, Ama non.
Xam naa secret bi.
Man kër gi fii laa bokk.
Waaw, xam naa secret bi, xam naa ni nga def léegi noonu laay def. Dama ñëw toog.
Waaw, da nga ñëw toog.
Dama ñëw rek toog, jàpp sama jàpp. Su ma toogee dinaa ko koj jàpp caayam. Maa ngi lay bëggee.
Waaw, merci, jërëjëf.
Yaa ngi liggéey liggéey bu rafet.
Jërëjëf, jërëjëf.
Keroog seetaan naa la Alaaji Mbay aussi. Nga découvrir ñu métier bu bees bi muy def.
Waaw, non, si yow laay roote.
Waaw, ñu ngi Bu baax a baax, yu mel noonu soxla nañ ko.
Dama ko jàngee si yow, si Linguère ba. D'accord, merci.
Respect.
Merci, jërëjëf.